Observateur xëyee rey yi, reyin yu ñaaw yi nga xamante ni jaar na fi at yi ci ginnaaw ci réew mi, ca ba tey des ci xel yi, toll ci 11 yoo xamante ni yéenekaay bi xëy na lim ko. Bokk na ci Yacine Sané mi agresseur yi foqarti woon téléphone portable am ca Sicap Mbao cib kaar, muy xëccoog ñoom ba waddee ca faatu. Ca Malika Montagne, xale bi 3 at Jeanne Mendy ñu faat laqab néewam ci suufab camion. Ci Wakaam, Ami Diouf mi nu fekkoon néewam ca marché Salañ Salañ. Ca Afe Jolof, ci soxna si nga xamante ni mooy Jila Ba mi lànkoon dellu ci néegab sëyam, borom kër ga faat ko ne mes. Fu ci mel nit ci géewul ak pompiste ak vigile boo xamante ni dañ leen faa fekkoon songu rendi, police jàpp ci juróom-ñaar, ginnaaw sit ñu baleen. Colonel Alioune Ndiaye, ancien directeur relations publiques bu police bu Sénégal, ci Observateur ba tey ne police bu Sénégal jàmbaar lañu, ndax ci 10 ñaawteef di mbir yoo xamante ni xayma nanu ko fi, juróom-ñaar ya leeral nanu ko, donte dana ca am enquête yu leen di të nag léeg-léeg, ndax am mënu mun a jumtukaay yi mag yi am feneen yu ci mel ni vidéo surveillance ci ruqi koñ yu ne, ay radar, fichier ADN, laboratoire yu mag ak scientifique yu mag ak yeneen. Bokk na ci jafe-jafe police bi mu ne askan wudul coopéré di liggéeyandoor ak ñoom. Góor gi Daouda Diouf moom di bàyyi soxna Ami Diouf mi nu boomoon ca Wakaam, ci yéene kaay bi ne boobaak léegi sax 8 weer a ngi gisuñu déggunu enquête kat yi. Ci nag njaboot gaa ngi ci jafe-jafe, yaay Ami Diouf rawatina, ndax Ami moomee nekkoon taawam, doon ko jàppale ginnaaw buy daan dooleem fii ci Ndakaaru, doon ko jàppale ca dëkk ba. Njaboot gi boobaak léegi ci tolof tolof. Enquête kat yeneen di ñu yore wàllum coowal drogue bi ca poorab Ndakaaru war a leeral la fa xewoon, ndax nag douane bi ñu ngi naan ñooy ñi feeñal ñoo yem ca drogue ba ñu fa jàppee ci bato bi di Grand Nigéria. Équipage bato bi ne déet ñooma, armateur bi ko leeral ca mu ne seeni avocat jokkoo nañ ci ak directeur général douane bu Sénégal ngir nag libération Guy Marius Sagna. Ñoo lànk fas yéene jógaat ngoon ci dox boo xamante ni préfet nangul na leen ko. Les Échos ne léegi ñoo ca des ngir indi fa mbooloo. Loole mooy défi bi ci gis-gisu yéenekaay bi. Caat bu Y'en a marre di woo moom ñëpp ci dox boobee ngir mu ne ñu génne Guy Marius Sagna ci kaso bi laata ñuy amati ci réew mi beneen Blondin Diop. Laas waneb nataalub mbooloo mu takku ba fa sànni mbatt mu takk. Yéenekaay bi ne ñoo lànk noonee la bëgg ngoon dox bi demee ko ni. Coowal Guy Marius Sagna nag, xalaat bi nga xamante ni moom la ci président Macky Sall am ca nu jànge ko tey ji ci yéenekaay bi di waa Grand Place mooy ne mu ne jóg di dox ci kanamu palais dub dox bu jàmm tax a jóg, maanaam marcher devant le palais n'est pas pacifique. Sud Quotidien lu jëm ci dox bi ne bi yoon ñoo lànk danoo toxal yëf ya, xàll wi di Cheikh Anta Diop la ñu koy defee. Sénégal nag, naam président Sall gis na ne jéego yu bari def na ko ci kayam ci fànn yu bari it, natt ga ko mayeb defal mayeb jumtukaayu natt la jëm ciw yorin ciy naataangooy Afrique di ko def. La nu gis mooy naam ay jéego ngi fi, waaye ak defaru ak góorgóorlu feneen ci mbir yeneen du ñàkk it moo waral président ci Le Soleil xamle ne beneen yoon ci nattuk lii di Doing Business, Sénégal fa muy yóotu mooy bokk ci top 100 yi. Sénégal, kenn ci doomam dem si yàlla Amath Dansokho ñu ko doon sargal démb ca Paris. Enquête ne waa parti communiste ba ca France def lu ni mel ci sargal gi di hommage bi. Njiit la monsieur Roussel ne jaar-jaari Amath Dansokho, valeur yi mu amoon di jikko yi rafet, loolu lépp daa bokk ci li doon niitukaay ci ñoom ci seen dundin. Didier Awadi moom ba tey ak enquête yéenekaay ci gàttal ne Amath Dansokho dafa adorable woon, ku soppul woon. Laurent Gbagbo jiite woon moom réew Côte d'Ivoire di fàttali ne su Abdoulaye Wade masa bëgg sax doxale lu safaanoog la ñu waxante woon, Amath Dansokho daawul hésité ci dogo rompre ak moom. Wàllu politique, Vox Populi xëy ci kuréel gi nga xamante ne mooy coalition Macky 2012 mi fett nepp nen ba toj ci biiram. Yéenekaay bi di fexe xam lu waral nag tasaaroo gi. Bokk na ci ñu ne leader bu leen soofantal, ay xëccoo di wujje seen biir ba ni këf ki gëmmee nepp fourne. La Tribune ne jamono yi kay c'est la guerre totale. Maître Moussa Diop suspendre nanu ko, Mouhamed Moustapha Diagne ñu fal ko coordonnateur. Dañu jeexale lamb jéeg Modou Lo mi ñibbisi ginnaaw ak nekk gu mu nekkoon ci États-Unis. Sunu lamb ne dina nag léegi signé contrat bi. Willy Nicolai jot na licence promoteur am, amaak Modou Lo yëpp yeesalaat renouveler seeni licence. Waaye jàkkaarloo bi moom bu 4 février bi moom la ñu toxal ba beneen.